Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Africa, asalaamaaleykum diaspora. Maa ngi leen di nuyu bu baax fu ma leen doon nuyoo ci D-Vision, ci émission bi nga xam ne miin ngeen ko, xam ngeen ko, ndax tey dama ñëw fi nga xam ne moom moo ci département bu Kër Massar. Fashion Plus ñëw seet si ndaanaan, Fashion Plus ñëw seet si koo xam ne macha Allah mi ngi nekk ci wàllu bi nga xam ne mooy wàllum jaay, waaye ci lu muy jaay ci daan ci côté cosmétique, waaye nag ci côté baax baaxu jigéen, yow ñëpp mi ngi ci. Ñu ñëw fii ci Kër Massar terminus su 54, fekk si li nga xam ne mooy Ndeye Cuuraay, xale bu cekkati bi, xale bu fashion bi, xale bu doy waar bi, xale bi nga xam ne baax baaxam ci réew mi ak bitim réew ñëpp a ngi koy joobe. Ndeye, maa ngi leen nuyu bu baax a baax, di la fekk fii ci Kër Massar. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, maa leen ziar bu baax a baax, di la fay, di jaajëfal bu baax ci déplacement bi ak ñëw bi rek. Macha Allah, kontaan naa ci yéen.
Merci beaucoup.
Di wax tamit tubaarikàlla, macha Allah, ñëw nga ci xale bu pare, xale bu dégg daal yi ni ko xale di waxee. Di nuyu tamit waa Kër Massar, ndax nee naa sàkket da cee dara ñoo jàppale. Waaye di nuyu sama yaay ak sama papa ak képp ku may suivre, ndax nee naa Ndeye National dañ koy dégg par force. Waaye tubaarikàlla, macha Allah, ni ñëpp defandu nga xam ne tey émission dinañ ko dugg ba mu mel ni suula bëgg aw maa yow nëbboo.
Nga ne dañuy dégg Ndeye par force.
Waaw, loolu moom dañ koy dégg.
Macha Allah, waaw, moom ca kaw. Ndeye mi nga xam ne ci live yi, waaye nag boo taalee live xale yëpp ñëw. Soo taalee live ñëpp ñëw. Newul na dañ laa sopp rek def ko, parce que sa produit yi ngay jaay moo baax. Ndax nit bu ñamee dara day bëgg a dellu si. Ndeye, bu ñu delluwaatee ci ginnaaw, boo ñu doon wax Ndeye Cuuraay mooy kan, ak Ndeye noo def ba mu doon Ndeye Cuuraay, Ndeye fu mu cosaanoo, Ndeye jàng na école, ci résumé bu gàtt.
Laaj nga lu am solo. Ndeye nag jàngul, waaw, jàngul, moo tax ñàkk jàng.
Dara dara dara.
Ah yee, xaw naa jàng tuuti, mais jàng gi tax ñu naan jàng, jànguma ko. Mais ci ñàkk jàng boobu daf ma arrangé ci métier bi ma nekk, surtout ci commentaire yi. Xam nga des fois nga jàng lire loo xamante ni ndeysaan sa xol du ci neex, nga stressé wu ba yow li nga bëggoon def dootoo ko mën def. Mais sant naa Yàlla sama ñàkk jàng bi nga xamante ne ni moo tax tey ma nekk Ndeye National. Yow loo mënti commentaire gisuma, lu mu mënti doon ci lu baax ci lu bon xooluma, parce que souvent boo xoolee sama live dama naan tubaarikàlla man jànguma, lu waaye di bind wooteel, man lii laay wax.
D'accord.
Boo bëggee xam nag kan mooy Ndeye, laaj nga lu am solo, jaar-jaar bi, Ndeye fu mu jógee, fu mu toll nii tey. Metti woon na au début, wax dëgg Yàlla, ndax ci ambulant daal laa njëkkee. Ci ambulant.
D'accord.
Laa njëkkee, waaw.
Maanaam da nga doon jël benn cuuraay, dox ak moom, jàmb say cuuraay def commencé jaay, wala da nga doon toog ci benn point, wala da nga doon nekk ci marché bi dem ak ñëw comme lu may naka nga def daal ba amour bi gën la dugg ci li nga xam mooy métier?
Tubaarikàlla, macha Allah, tey commencement bi ma may soog a door, bi ma ko fàtte mukk, maa ngi commencé 10 000. Ci 10 000 laa commencé.
Ci 10 000 francs.
Ci 10 000 francs. Ma jënd ji potu cuuraay, ndeysaan.
Ndeysaan.
Maa ngi jënd potu cuuraay, ñetti potu cuuraay laa jënd ak parfum chambre. Ndeysaan, lu may wax nii xaw naa yàgg tuuti, fàttali ko ma lu doy waar.
Ay loolu ci ban année lay toll, Ndeye? Vu que man li tax 10 000 bi xaw a maanaam rëy ci man ci, parce que macha Allah damaa ñëw toog, te mu ñëwee toog, macha Allah, suma làmmiñ ak suma làmmiñu morom, ma gis réalisation yi nga xam ne def Te nga ne 10 000 francs nga commencé ci jeune xale bu ndaw, ndax yow mag yow ay neexoon nañu.
Dëgg. Waaw.
10 000 francs yooyu nan nga ko def ba commencé ci njaay boobu?
Dëgg la, maa ngi commencé 10 000 en 2020. 2020 laa commencé 10 000.
Macha Allah.
Ndeysaan, te 10 000 yooyu dama commencé woon jaay ay per, ay leen, ci laa tàmbalee ba dajale ak bénéfice tuuti mat 10 000. Ma xëy ne sama rakk, man daal dama bëgg a jënd cuuraay ak parfum di ko jaayaale ci salon.
Leen mooy lan? Luy leen?
Leen mooy yooyu ñu yokk ci lépp xale yi.
Ah d'accord.
Ay per, ay leen, waa mu ngi noonu. Ci laa commencé dajale moom 10 000, jënd ji ko parfum ak trois pots cuuraay laa commencé ak parfum chambre.
Waaw.
Ci loolu laa commencé, ndeysaan. Ba ma ko jëndee nag, tant que liñ naan bayre judduwaale la, du la dab, macha Allah.
Macha Allah.
Xam nga tey nit a ngi daw di uti bayre, fekk Yàlla defu ko ci moom. Bayre nit da koy judduwaale. Léegi ndeysaan, ba ma jëndee trois pots cuuraay ak parfum chambre, ci jour bi laa ko jaay.
Ci jour bi?
Ci jour bi ma ko jënd. Ci jour bi laa ko jaay.
Xaaroo toog beneen jour, mais ci jour bi nga jaay jënd.
Ci jour bi laa ko jaay.
Maanaam 10 000 francs yi am bénéfice.
Ci 10 000 francs bi ma jaayee cuuraay, parce que boobu yaa ngi jëndee cuuraay 1250, nga jaayee 2000. Parfum chambre bu ñu génnee 750, nga jaayee 1000 francs. Ci noonu laa commencé, ma xaar la lendemain dem dolliwaat, ñëw jaayaat.
Très bien.
Ci noonu laa commencé benn sër, benn nuisette, ba Yàlla def sama benn mag bu ñuy wax Ngóone ne ma tànk bëgg nga jaay bi te ba nga divorcé yàggul, bàyyi ma investiral la nga liggéeyal ma.
D'accord.
Sa comprendre nga.
Période boobu yaa ngi dugg, du ma dugg ci vie privée, mais damay laal comme yaa ko dugg, yaa dugg ci boobu, dugg nga ci sëy, Yàlla def weddi, teewul nga am jom. Mooy li ñuy wax, jóge ci sëy teewul da ngay am jom, am fulla, am fayda. Moo taxoon nga déparé sa 10 000 francs boobu te ba tey Yàlla def fii ñu nekk tey nekk sa moom.
Dëgg.
Ndeye, boo jógee ba nga jógee ci loolu, xawoon na doy waar, ndax imaginer boo nekkee ci sous métier, maanaam yor benn somme bu ndaw def ko ci ay marchandises, am na ñoo xam ne parfois dañ lay xaw a xeeb, dañ maanaam li ngay da ngay ñëw sax ñu waxaale say jaay ba pare ñu ko jënd, parfois mu am. Est-ce que yooyu mel noonu daloon na la?
Waaw, au début moom force da lay dal, parce que da ngay gis sax nit ndeysaan rombal dem jëndi feneen, nga xam ne yow ñetti pot cuuraay yi nga am moo tax mu xeeb la dem jëndi ji feneen. Day metti au début, mais nag Yàlla daf ma teel a tàcc, wax dëgg Yàlla, alhamdulilah, ndax ci ñetti pot cuuraay yooyu si lañ ma sama mag jëlee teg ma ci place am, investir ci ay millions. Looloo tax tey ma nekk Ndeye Cuuraay grâce ak moom.
D'accord, sa mag daal moo la mujj forger.
Mooy place bi ngeen njëkk a dem.
Mooy bi ñu njëkk a dem. Foofooy boobooy taaw bii mooy caat.
Mooy caat.
Macha Allah, am na solo ci leeral yi. Ndax émission bi bu ñu ñëwee dañuy lay il faut que jaaral la fi nga xam ne fa nga jógee, ndax nit ku nekk bu amee fu mu toll am na fu mu jotoon a jaar mu metti. Ci période boobu moom metti woon na ci sa côté pour nga defoon dëgg-dëgg li nga bëgg, parce que maanaam objectif lan la woon? Yamoo woon ci 10 000 bi, boo xam nga ne 10 000 bi tuur na, sa objectif dëgg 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 lan la woon, Ndeye Cuuraay?
Am sama yëfi bopp, parce que ñaanoon naa Yàlla tey ci trois pots yi ma tàmbalee mu nekk loo xam sama alal lay doon, sama alal. Mais Yàlla nag tubaarikàlla seetaanu ma, parce que ba ma nekkee ci place bi sama lépp mooy man naa am sama yëfi bopp. Te ma jógee ci place bi, lii bu ma ko liggéeyee sama place, même pas 6 mois ci la développé.
Macha Allah.
Ci place booy xool ci benn case laa commencé woon ci place bii, parce que sama mag moo fi nekkoon, benn case la ma joxoon ne ma dee ci taaba taaba. Ma dem ba jël ñaari case, mu ne ma bàyyi ma côté bi, ma def mu def ci ay yére, ay yére góor di ko jaay. Ma dem ba fii arrangé tuma, mu commencé fees, ma commencé di jël par benn rangée, di jël par benn rangée, bu mujj gi mu ne ma xam naa ni place yow la gën a jikk. Ba ni may jëlee fii yëpp def ci place bu nga xamante ni fii fees na, mu mujjee déménager ba ci biir.
Lépp daal grande sœur bi, maanaam soo mag bi daal dem ba xam ne daal macha Allah yéen ñaar mënatoo leen bokk, ñaari kuy mënatoo leen bokk mbàkk, mu ne la acca jëlal benn.
Waaw, parce que tamit sama ak sunu daa wute.
Macha Allah.
Te ba ndeysaan ba may jóg ci place am, jógewu ma ci benn jógin bu ñaaw, ci jógin bu am respect laa fa jógee. Moo fa jógee nag au début départ bi fii bëgg a ber sama bopp metti woon na torop sax.
Metti woon na ci côté location bi, parce que boo bokkee da ngay participer, mais bële yow yaay mujj engagé yëpp ko.
Waaw, metti woon na parce que bëgg naa te aw ma, bëgg naa xëcc loo xamante ni ay millions la, te si ay millions laa jógee. Ma mën nag ma ni man tey fii ma dugg nii, est-ce que fii dinaa fi yàgg? Parce que man tey mënumaa jóge ci ay millions, place bu ñu def ba mu fees, tey ma ñëw place boo xamante ni may ñu ma lu dul benn case.
D'accord, mu nekk loo xam ne jaar-jaar bu difficile la, waaye tamit jom ak fulla moo koy maye. Voilà, ba tax nga egg fi nga egg. Ndeye, bu ñu avancé tuuti, côté yi nga xam ne moom ngay jaay, muy ay xeetu sër, xeetu yu baax baax yi nga xam ne man attanu ma ko, ay ñoom ay bin bin ak ay yooyu yi dafa nekk yoo xam ne dafa xaw a yéeme ba nga xam ne maanaam ko amul fulla dëgg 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 dëgg, voilà, boo moytuwul doo ci am dara.
Dëgg la.
Lan lay àndal dëgg dëgg pour nga mën a évoluer ci liggéey?
Dëgg la, xam nga ci loo nekk daaw ba ren amul la avantage, danga koy bàyyi. Wax dëgg Yàlla sax dangaa nekkoon ci question bu am solo loo xamante ne ni ragal naa ndaanaan dëgg moo koy dékku, ndax nee naa bu may commencé fi dafa metti woon, ndax boobu dama leb 300 000 jàmbur commencé ko ci place bi. Même pas 300 000 jàmbur, même pas un mois mu ni ma fay ma sama xaalis.
300 000 jàmbur. Foog ne am nga lu dul jeex.
Waaw, parce que macha Allah ci un mois yooyu mu ma ko lebalee ci laa bokk nag 500 000, ma teggi ko cash fay ko 300 000 am. Kon booy xool place bi 200 000 la ma mujjee taxaw, mais même pas 3 mois place bi fees na occupé, ma commencé jàpp yoon di voyage bi ñëw.
Macha Allah.
Ba tax na danga laaj lu am solo. Sunu liggéey bi fit la, ful la, fayda ak nga nekk gaynde tigi moo la fi bàyyi, ndax rawatina nga nekk jigéen sëyoo nga jaar ci say divorcé. Ñu ba dañuy jàpp ne vulgaire na, communication ni muy waxee doy na waar, est-ce que booy bi mooy loolu, te fekk ni liggéey moo la boole ak loolu, muy ci communication bi ñu nekk, rawatina ci intime de femme.
Lu jëm ci lu tubaarikàlla macha allah.
C'est très important. Wàcceel foofu da
Waaw, secret de famille Mame Baye Laye, ci secret de famille yi dañ ciy insister xuus ci.
Ankay ci moom laa bëggoon ajjilu ndax yii am na yoo xam ne madame a ngi toog fu mu toog di ma xalaat, ndax xam naa ne dina ma tegal ma ko ci GP mu ñëw wala mu bàyyi ba ñëw vacances rek incha allah.
Tubaarikàlla. Waaw, ndax yëf yi dangaa laal laalaake nag tubaarikàlla, parce que nag li xale yi bëgg nga ñëw trouver tey.
La wallaay waa lii lu mu doon li ngay dugal sa loxo bii mooy sama problème man lii àdduna ah boobu mooy ban bii ngay dugal sa loxo boobu laa bëggoon njëkk a laaj.
Bato gerte la tubaarikàlla. Bii la xale tuddee maame, voici maame. Waaw, un voici un, voici deux, tubaarikàlla macha allah.
Elle a cinq doigts. Ay waay lii jàngoon naa ko temps yi.
Nee naa tubaarikàlla macha allah, gant bi su ko xale yi rëkkee rek tey jàmm ndar te xew ci guddi gi.
Waaw.
Xam nga buñ ñee massage sa xel tubaarikàlla macha allah ci sa yaram la jëm, waaye bii taxul buñ ñee yaram lii taxul ñuy wax, bii George ko tax a wax tubaarikàlla.
Wallaay ndeysaan. Lan
Waaw, moom George dangay taf rek dugal première tubaarikàlla, jàdd ak moom koñ taf dugal deuxième, accéléré la cadence mooy gant bi.
est-ce que moom daal da ngay yor mel ku yor levier rek di dugal première deuxième.
Aw maa ngi yow nëbboo moom nag gant bi tubaarikàlla duñ koy utiliser nii kese, dañ koy booleeg lubrifiant.
Waaw loolu daa ñagas trop de.
Waaye dafa ñagas, waaye dafa xaw a nooy nag, dafa xaw a nooy, mën na mag, mën na ndax mag nag.
Waaw. Waaw daa jaaragul sama yaram bi de moo tax. Ay waay Ndeye Cuuraay fu ma jëm ak moom, fu ma jëm ak moom.
Lubrifiant bii nag nga koy booleel, aw maa ngi yow nëbboo bii nga koy booleel, su ko defee nga mën a masser George ci tranquillement, mu neex bu sa sentir ko dégg daali démb ak daali tey ak daali masaya, mooy ñaari doomu ndeyu penn baay.
Waxaat ko nga ne dégg daal di
Daali démb ak daali tey ak daali masaya, ñetti daali.
ñetti daal di lay dégg.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaye lii fu mu jëm.
Moom ñaar yi tubaarikàlla mënul ñàkk ci xew. Waaw, ñoom ñaar mënul ñàkk ci xew.
Mais loolu doy na waar parce que lii moo lëmbee fi mu toll nii TikTok bi, ndax sa live yi ngay def ba ci sa live yi dañuy gis ne xale yi dañ koo song.
Dëgg la,
Te dafa mel ni lii effet bi muy def man daa Ismaïla lii daa mel ne bëgg nga koo xam de, waaye baax na yow bàyyi daa naa jël suuf.
dëgg la. Monsieur le caméraman da koo tënk, mu ngi noonu.
Waaw da koo tëgg, c'est ça.
Xam nga buñ nee sëy moom tubaarikàlla macha allah, kaf ak foo ak ree da cee bokk.
Dëgg la.
Sëy du fitna. Buñ nee sëy, sëy du fitna ak kilifteef, ndax bu nekkoon kilifteef doo takk soxna, kon ni doo sumee ko ba set jàkkaaroog sa jabar.
Dëgg la.
Buñ nee sëy ambiance ci la bokk, kaf foo ree tubaarikàlla, nekk sa soxna ci lépp, mu ànd ak yow ci kaf ak foo ak ree, mën cee am bànneex en 100%.
D'accord, man su ma la déggee yéen seen métier bi nga xam ne moom ngeen di def, maanaam da ngeen ci defaale ngir di waxtaan laa ne jigéen ñi ñu xam ni ñuy téwee seen borom kër yi ba seen borom kër yi du leen wutal ah ñaareel wala ay ñetteel ak yooyu, wala boog ku doon ñaareel doo am beneen, maanaam di nga fexe daal yow mën sa boor ba sa waa ji dootul nangoo xool feneen.
Looluy sëy.
Su ma la déggee dëgg dëgg dëgg, yéen loolu ngeen fi nekkee.
Dëgg la. Xam nga ñun tey buñ neexoon yam ci jaay intime rek, déedéet, duñ ci yam, parce que c'est normal ñuy influencer suñu xale yi nga xamante ne ñu soog a dugg ci wàllum mariage, parce que ay xale lañ.
Dëgg la.
Te nouvelle génération boo xoolee ñoom ñëpp dañuy daw dugg ci sëy, mais xamuñu nu ñuy sëyee. Bu njëkk conseil dafa amoon, dangay gis ay bàjjenu gox, xam nga nga am sa benn mag boo yëpp mu conseillé la sëy. Léegi loolu amatul, da ngay obligé toog ci TikTok bi duñu suivre, ñu lay conseillé ci nan ngay sëyee ak nan ngay téye sa borom kër. Daa am solo.
D'accord, bu kii boobu nga yor ne bee am na boo yoroon léegi nañ ci tëj ko léegi boobu.
Bii massage moo ko tax a jóg, ndax sa borom kër mën naa wàcc ak coono ak fatiguement, du am ci yow envie.
Waaw.
Danga ko war a sang tubaarikaal ba mu mel ni bébé, nga sang ko.
Nga lan ko?
Góor danga koy sang, jëkkër danga ko war a sang tubaarikaal la, sang ko tubaarikaal, jël sa peñuwaar jox ko.
Eh waay ndaw man de musuma sangu kon.
Ah, dañ laa war a sang, jël sa peñuwaar jox ko, nga jël sa pompe bi tubaarikaal la macha allah, nga pompe ko ci yaram bi, nga maase ko tubaarikaal ba mu dégg 3M yi, muy mën mokkal maîtriser.
Ba mu dégg 3 3M mooy ban ak ban?
Kon 3M yi mën mokkal maîtriser, mu ngi noonu. Kon lii moo koy def muy pompe bi.
Sëy ndey.
Xam nga sànq dama laal massage ndeysaan te comprendre.
Voilà.
Lii luy fuur la, ci yaram la jëm, lu ñuy massé yaram la, comprendre nga. Lii moom tubaarikàlla moo nekk lubrifiant, mooy ànd ak gant bi pour George donc ko tax a jóg, muy massage George.
Ay waay.
Nee naa la bu njëkk dangay wàcc sa jabar di la bës ba dooleem jeex, du la amal njariñ, dafay jóge.
Wallaay ak parfois ay ñagas.
Léegi xale yi nag, waa léegi xale yi massage bi lañ jël tubaarikàlla massage, dangay chargé mu fees, massage la.
Ah lii massage la.
Nee naa nga teg ko ci yaram monsieur tubaarikàlla nànk rek mu koy massé di yëg tubaarikàlla plaisir ak sentimental fi mu toog di ko yëg.
Noonu rek nii kese.
Waaw, parce que day neex, day neex. Sëy lépp fo la, sëy amul fitna, lépp fo la.
Sëy ndey cuuraay.
Tubaarikàlla massé ko ba mu ne nemm rek, nga jël sa benn ndox mu ndugg rek fomp yaram ba mu ndugg, mu tëdd ak moom nelaw ak moom tubaarikàlla, coono wàcc ko. Aw maa ngi yow nëbboo.
Balaa moo nelaw ak moom di leen fàttali ba tey yeneen ci émission Fashion Plus. Voilà ñu ñëw fii ci Kër Massar, précisément terminé 54 seet si fi nga xam ne mooy la diva, ah gaynde gu mag bi di Ndeye Cuuraay. Gis ngeen ñi mu ñu commencé wan yi yëpp yu baax yi man daal ñun góor yi am nañ problème.
Am ngeen problème, maa la wax lii, am ngeen problème.
Am nañ problème. Waaw am nañ problème. Ah Ndeye boobu nga téye boobu mooy ban?
Waaw, bi ma téye nii, xam nga nag góor gu màndiwul soow day naqari deret.
Bu lan?
Góor su màndiwul soow day naqari deret.
Maanaam bu nàmpul ba suur.
Waaw, parce que boo fekkee góor gu nàmpul ba suuf foo ko fekk day wex.
Nay tàng rek moom la xam, xamul nay sedd. Genre góor yooyu su la Yàlla boolee ak moom, da nga ñëw ma jaayal biberon bi nga xamante ni pour moom la. Biberon bi day jël meew.
Biberon pour góor.
Ah, foo ne boo ma mayoon permission ma dajji ko wan la. Tubaarikàlla, aw maa ngi yow nëbbu.
Ah, mën nga koo dajji kay wala?
Ah waaw.
Waaye du man kay waaye waaye ndaw.
Tubaarikàlla macha allah. Jooy nga ba wadd ci biberon bi. Nee naa day jël meew.
Biberon bi bokkul ak yi ma xam de.
Déedéet, du biberon bi.
Biberon bi bokkul ak bi ma xam de. Nday dugalaatal dugalaatal.
Xam nga biberon bi day baax tubaarikàlla, képp kuy jekk di sëy war na koo mën a am.
Macha allah.
Ndax góor tubaarikàlla su màndiwu soo day naqar deret. Te sa jëkkër tubaarikàlla yaa koy tarbiyu, yaa koy jaamu tubaarikàlla, lépp lu mu bëgg war nga cee mën a dox. Nee naa lii nag boo ko amee à tout moment su tàngee defal sa meew cristaux jox ko mu naan, xelam dalaat nga ànd ak moom ci jàmm. Tubaarikàlla nga dégg daal.
Meew daal nga ciy def.
Waaw, di jël meew di njeer jus orange, yaay xool sa jonge fu mu mënti yem nga rëkk sa jus naturel.
Dafa mel ni gis naa fi benn chéquier itam, man jaaxal na ma chéquier bii jaaxal.
Waaw, séquier bi nag joué kas-kas la. Ndax des fois Yàlla boole la jigéen ñi nga xamante ni xamuñu position wala góor ñoo xamante ni xamuñu position. Des fois boo demoon ci salon ñu expliqué la ñi ñuy lett seen ndog yëpp a départ ndax jaaxaan gu metti moom da ko fee jëlee. Baa yaa ngi understand?
Maa ngi understand kay.
Moom da ko fee jëlee.
Ku understand lu rek yaa xam. Mais daal xam naa ne kii leneen a ngi ci vraiment.
Nee naa la sec bii ndeysaan daa jàngal léegi xale yu position ba pare dafa am fi ngay bind date bi ak heure bi.
Waaw.
Soo paree monsieur signé nga xam ne lii moom moo la ko dikk. Jouer cache-cache la, aw maag yow na ko position bu ko neex lay choisir.
Mais situation yi boo ci nekk la ngay bind doo ko xam de.
Ah non non, parce que moment boobu noonu signé rek ngay gis. Yow lu waa ndaw si teg da ngay signé parce que yàqamti nga lépp. Ci kaw nag nañuy signé.
Anyway.
Xam nga tey mënoo sol sa grand bu musóor naa ko monsieur signé, monsieur signé.
Waaw.
Na fekk nga dégg daal di def sa deux pièces bu wàcc, laal sa diibal say ñaari fer, tey sa pot cristal ak sa monot jàkkaarloog monsieur. Loolu force day signé, aw maa ngi yow nëbboo.
Amuñu nëbboo, man it bëgguma am ak yéen nëbboo, moo tax su ma ñëwee fii tey faw mu leer.
Waaw.
Maa ngi fii ci Ndeye Cuuraay, mën ngeen ko woo ci numéro téléphone am bi ci 77 830 69 49 wala ngeen woo ko ci 76 192 25 24. Ñu ngi fii ci Kër Massar terminus 54. Wallaay ndeysaan Ndeye, foo ma yóbbuwaat? Mais Ndeye man gis naa ay xeetu ay nuisette yu doy waar, mais lu gàtt la lay toog taxaw nee ci buntu man laa xamul lu mu doon.
Fi ma lay yóbbu mooy tubaarikàlla. Infirmière la.
Ah
Infirmière ba boo mu jugoon noonu jottali ma benn paquet sax mu wan la.
ok, ban nga ci taamu ci yi?
Ndax nee naa tubaarikàlla infirmière nga may jox, mooy docteur bi ci kaw noonu nga jàkkaarloo.
Gis naa fi ay manot de bii nii bii
Déedéet, bi ci kaw docteur bi xam moo infirmière yow jommee goo nag.
dama xamatuma waa ji wayoon na ko.
Laa ilaaha illallah. Ay ku lay jommal. Ah
Góor bu gisee xawma la ko xawma lan ak lan ak ban manot yi kenn mënul gis lu mel ni tey.
waaw, ba tey yaay xool lu la saf rek. Man ne monsieur le cameraman jommi naa ci moom.
Waaye man it sama technicien bii gis ma mii de gis ma xaaral cee musa ñam yi.
Ay mënat lay laajte. Kii est-ce que mënatuñ ko sax?
Ah dama jaaxle kat.
Ree naa ci yow ba wadd.
Gis maay joxoñ bi te biberon baa ngi nii.
Waaw. Biberon bi waaw. Yu jommal xale yaa ngi noonu. Tubaarikàlla macha allah.
Ah
Nee naa des fois nga nekk góor goo xam ne dafa bari jàmbat. Tey sama tension, suba sama bopp, suba sama biir. Bëggul dara tubaarikàlla coono gu bari.
waaw, coono bi la nag, loolu coono bi la liggéey bi daa métti.
Dama bëgg nag xale yi des fois nga soppaliku infirmière sa biir néegu sëy. Tubaarikàlla def sa deux pièces infirmière rek.
Ay lii la
Waaw, dëppoo ko nii rek tubaarikàlla diibal jàkkaarloog monsieur. Ne ko aujourd'hui daal dama la bëgg a faj.
li lu mu doon
Lépp luy metti ci yow maa ko war a faj. Monsieur jàkkaarloog yow. Te boo koy faj nag faj bu spécial nga koy faj. Waaw. Gis nga da ngay jël sa xiir ak sa monot.
xiir lii ci fas yi laa ko doon gis de.
Waaw. Booy faj ko lépp doole dañ koy téye ndax jamono wóorul.
Laa ilaaha
Jamono wóorul. Booy faj ko lépp doole danga koy monot.
Fashion Plus, Fashion Plus lu ne ñëw na fi waaye lii mosu fee ñëw tey.
Maa la wax lii, maa ko fi indi nag man day cuuraay. Nee naa la monot bii tubaarikàlla macha allah nii rek ngay def. Sunu ubbee ko nga ni ko lay me en l'air mu yëkkati en l'air.
Ah mënoo di lii de Yàlla nga ne ko leeme.
Barke yonent bi mu sa yëkkati la ne la apprendre moi nga attrapé ko lu neex.
Wallaay ah
Aw maa ngi yow nëbboo nga téye ay loxoom wala jël nag tubaarikàlla macha allah seen wujutu infirmière sol ko daagu ñaari daagu jàkkaarloog monsieur lu neex jommal ko à tout moment aw maa ngi yow nëbboo. Mu ngi noonu.
sikot bi nag,
Loolan la
sikot boobu xiir boobu nga yor.
xiir bi. Lii nag nee naa lii boo ko def sa monsieur nekkul pour dóore moo tax ñu def ko.
D'accord.
Xam nga des fois nga xuuxal ki nga nekkal ba mu xullee ko xool la nga jàpp ne day génn tubaarikàlla tukki sans passeport, fekk danga naan ko reviens sur terre, mu ngi Sénégal génnul fenn.
Mu revenir sur terre.
Maa la wax lii boobu tension bee yëg 22.
Ay waay Yàlla Yàlla
Émission la ñuy wax ah looloo ko jàpp aw maag yow nëbboo.
émission bi de Yàlla naa ko jàll ak jàmm rek fi mu toll nii.
Day jàll sax nag aw maag yow nëbboo.
Yàlla na Yàlla def jàmm bu baax. Loolu mu nekk loo xam ne lu doy waar la, maanaam yi nga téye yi yëpp mu nekk ci loo xam ne luy neexal sëy la, maanaam luy téye borom këram ak nga xam ne aussi luy téye soxnaam la. Ndax ku ci nekk rek booy sëy Il faut nga jéem a jàppale sa borom kër, sa borom kër it jàppale la. Boo bëggee loo wax mu ne waaw, loo ko laaj mu jox la ko, il faut nga def ko.
Waaw.
Ndeye, bu ñu ñëwaatee ci diggante bi, liggéey bi fu mu toll nii ci côté TikTok bi ak yooyu, gis naa ne yaa ngi def ay promo yoo xam ne yaa ngi koy def pour nit ñi di ko def. Maanaam ban complicité nga am ak sa client yi nga xam ne moom mooy liggéey?
Confiance sama diggante ak ñoom moo ci am, ndax baa xam nga ni client yu ma jàppanteel jusqu'à 2021 ñoom laa jàppanteel jusqu'à 2025, waruñu ma benn yoon. Au contraire, dañ maa gën a jural, ndax booy xool souvent client yi ma jot a jàppanteel ñooy indi seeni mbokk, seeni mbokk indiwaat seeni xarit. Noonu la Ndeye Cuuraay lawee ci confiance, réglé, doylu ak tranquille bi nekk ci man. Te nee nañ tubaarikàlla macha Allah, boo doyloo ku la gis dalee nawloo, te looloo nekk ci man, muy gore ak doylu. Su ma jaayee ci réseau yi damaa war a jaay, su ma jaayee sur le place dama war a jaay. Ba pare man li tax ma doylu bokk na ci tubaarikàlla, man yemuma ci business bi kese.
Ah bon? Ah, parce que ñu ngi gis ne aussi yaa ngi dem ay voyage aussi di dem.
Man damay jouer théâtre, damay dem voyage, man damay jouer théâtre. Man am naa équipe traiteur boo xamante ni Ndeye Cuuraay moo ko moomal boppam.
Ok,
Tubaarikàlla, te yemuma ci lii donc damay seet spécial.
seetu lan?
Seet, damay seet ci ndox, damay seet ci petaaw.
Gisaane?
Ah, dama ko doon samay maam man, waaw.
Yow mii? Ah, Ndeye Cuuraay, macha Allah.
Avant tout looloo nekk sama liggéey. Damaa sikk rek xëy nekk Ndeye Cuuraay.
Ah bon?
Waaw, mais looloo nekk sama liggéey.
Waaw, mais mooy sa liggéey, xam-xam bu Yàlla def ci yow, mais aussi kuy am xam-xam di nga liggéey tam, c'est très important.
Waaw, lu ma doon mu ngi noonu. Looloo tax kon je pense que jëluma sama vie yëpp.
Kon dinaa la seet, dinaa la seet ci émission Xar Baax.
Waaw, jëluma sama vie yëpp yemale ko sur soit ci réseau bi.
Waaw,
Su ma jaayul du baax. Maa ngi ci traiteur bi, maa ngi ci commerce bi, maa ngi ci voyage yi, maa ngi ci seet bi.
macha Allah,
Parce que nit boo doyluwul, tubaarikàlla macha Allah, alal pour nga këf ko day yomb. Moo tax doylu rek a am solo. Moo tax samay client aw ma seen fay. Te ne national bi xale yi di bañ di dégg, te force dañ koy dégg, mu neex mu naqar dañ koy dégg, grâce ak samay client moo tax. Kon aw ma seen fay.
macha Allah. Ndeye national bi la ñuy bañ a dégg, par la force dinañ ko dégg.
Par la force dañu koy dégg. Waaw,
Maa ko fekk fii Kër Massar, li ma fi daj fi mu toll nii man rek ko xam. Yàlla Yàlla defal ko jàmm.
maa la wax lii bàkki yonent bi.
Vraiment kontaan nañu trop. Li fi nekk yëpp xam naa ne mënuñu ko faram-fàcce, mais xeetu kii yële, xaw ma cristal nga ko tuddee, xaw ma fer yi.
Fer yi la wala li ma téye?
Waaw, fer yi. Ah, fer amul ay cristal.
Waaw, fer yi. Ah, fer am na cristal, mais loolu pour jànq ju ndaw ji la.
Ah,
Dafa am cristal yoo xamante ni pour mag la, dafa am cristal sew yoo xamante ni pour jànq ju ndaw ji la. Xam nga dama bëgg ñu insister ci passé bi, moo tax ma yëkkati ko, parce que des fois nga nekk ak jeeg mu flirteeg borom këram, gémmiñ ngi saf sàpp ak yaasa, saf sàpp ak xorom, mu mel ni ku dëkk ak rose.
parce que boobu nga téye pourtant bëggoon naa ko laaj, insister ci. Ay waay, boobu sàggan.
Ça c'est interdit pour Sénégal. Li may waxee ak yow, góor tubaarikàlla, boo ko bëggee yëngal à tout moment, sexal sa benn passi mentholé, say lèvres vivré nooy am gu boo flirteeg monsieur day tombé fu mu taxaw. Waaye tubaarikàlla, yaasa ga nga añee, nga bëgg jëkkër ñëw, nga ne ko danga koy embrasser sur la terre, aw maag yow nëbboo, saf sàpp xorom ne ko dëkk ak rose, tuñu wow ko foofu mënu fa am plaisir. Lèvre danga koy toppatoo, aw maag yow nëbboo. Góor la koy jommal, nga nekk saytaaneem, nekk garu rabam, nekk yaayam tubaarikàlla, ba boo rombee tubaarikàlla bëgg génn kër mu ne la kaay, mënoo dem, ndax dangay nekk saytaaneem di ko yëngal. Loolu danga koy bien travailler. Ablaye Wade dañuy toujours travailler, encore travailler, nous sommes travailler.
Te loolu mi ngi
Loolu nag jéeg da ko war a bàq ci digg néegam, liggéeyal boroom këram ba nekk faiblesse am.
moo ngi ci passé bi. Loolu noonu ngay wax ni mi ngi ci passé bi.
Pasi bi boo ko jëloon léegi fi nga toog nga dégg daal fi nga toog noonu.
Kan non, man kay du ma ko fi jël. Kon sama émission bi man dèjà rek fi mu toll yaa ngi may déggloo daay te dama ko.
Ah, kon aw maag yéen da lay yëngal ba nga yëngu tubaarikàlla. Nee naa la fi nga toog ba amul seen tur rek dégg daal da lay yëngal de.
Ah
Waaw, tant que nag ci wàllum fer nga jëm, nañ ci ñëw, ndax xam naa ba nga ñëwee ba tey fer yee lay daaneel.
aywa, waaw, sama bët yi moom
Xam nga ne ku nekk la lay yëngal, du ñàkk ne say rab daa bëgg fer.
cey Yàlla.
Yii nag pour yenduwaay la.
Ah, war nga maa gis de, yow moom war nga maa gis moom, xam ne daf samay rab bëgg na ko.
Waaw, fer yi dama bëgg xale yi di xam couleur ak tendance ak heure bu nekk ak feram.
Macha Allah, c'est très important, insister ci loolu.
Lii fer yi ñuy yendoo la, dama cee war a insister, ndax nee naa la jeeg warul bàyyi ndiggam noonu kese, amul luy yëngu.
Waaw.
Loolu du gàllaaju jeeg. Jeeg dëgg tubaarikàlla macha Allah, dangay wut sa ñaari fer lii pañ ko ci sa ndigg comme nii, gis nga, nga ba ko sa ndigg tubaarikàlla macha Allah, parce que kaaraange la, muslaay, en même temps da lay protéger.
Salaamaaleykum. Ça va, na ngeen def waay?
Su nekkee nag waaw, parce que fer nag tubaarikàlla dañ naan la booy nàmpa sa doom bu góor bul bàyyi sa ndigg noonu kese, chaque jour da nga koy dégg.
Ah, da nga ci def ay secret quoi. Waaw.
Xam nga tey fer yi pour yenduwaay la.
Ah, mais
Yii nii su nekkee yii nag guddi gi mën nga ko takk.
yooyu ay chaîne laa ko gis de.
Waa lii pour célibataire yi la, xuuxal jëkkëru jàmbur la.
Tuubal jëkkër jàmm.
Waaw, xuuxal jëkkëru jàmbur la. Gis nga fer yi pour guddee ko tax a jóg. Boo xoolee bruit yi sax duñu benn,
Waaw, bokkul de, wax dëgg Yàlla. Bokkuñu sonorité.
bokkuñu.
Yee Youssou Ndour la, yee Wally Seck la.
Bii yendukaay la, bii pour guddee ko tax a jóg. Aw maag yow na boobu. Yii nag tubaarikàlla dama ciy bëgg nga def nga nekk xale, def sa bu weex taal, lii pañ sa benn oo ngàllat bu sew, Rippañ sa ñetti fer, romb sa jëkkër, xaw a sëgg sëgglu, taal cuuraay, xelam nekk ci yow, mu taxaw ne la neexul ba neexul, waaye tu es une moi, aw maag yow nëbboo, tu m'appartient, neexul ba neexul, sama alal nga, wiiri wiiri jaay naay. Xam nga yenn jonge yu sew yooyu day may góor fit, tubaarikàlla, day may góor fi mu toog envie.
Waaw. Ouais.
Moo gën nag ñi nga xam seen moteur jëkkër dañoo paan, aw maag yow nëbboo.
D'accord.
Ñi nga xam seen jëkkër yi seen moteur dañoo paan, yi da leen di arrangé.
Moteur yu panne mooy lan?
Moteur yi paan, am na góor ñoo xamante ni boo leen démarré wu duñ démarré wu, seen moteur daa am problème huile.
Ah, Yàlla nañu si Yàlla musal.
Waaw, am na, am na, am na, am na.
Yàlla nañu si Yàlla musal.
Li ngay wax noonu am na, am na, am na, am na.
Dëgg la, Yàlla nañu si Yàlla musal.
Du ñàkk am nañu comprendre li may wax.
Ndeysaan, waaw, xanaa dégg séeréer yow, xam naa ne yow fu mu toll nii fa nga ne xale ne ko fa.
Waati moteur yi paan yi, aw maag ñoom nëbboo.
Waaw, macha Allah. Ayca Ndeye, ñu kontaan la bu baax a baax a baax tey Fashion Plus seet si woon na fii nga xam ne mooy Kër Massar, terminus 54.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ñu fekk fii bagage yu yàgg yi, ndax li fi ne yëpp ci ay bagage nouveau arrivage moom xajul ci émission bi.
Dëgg la.
Xam naa ne dinañu ñëwaat bu dee am na loo xam ne waroon nañ la ko laaj te laaj ñu la ko, voilà, ñu insister ci, ñu bàyyi la nga tàggoo ak ñi nga xam mooy téléspectateur yi.
Incha Allah ñu insisté ci. Waaw, balaa ñoo tàggu rek nañ ñëw ci odeur de vaginal, daa sonal jigéen ñi, parce que jigéen waru am xetu kanam.
D'accord, très important loolu nga wax noonu, mooy ket gi am.
Waaw, parce que jigéen mooy xet gi am, parce que des fois jigéen mën na set loolu, mais odeur de vaginal loolu boo farluwul tuuti ci wàllum sëy pour nga am ko day yomb. Moo tax nag gis nga suñuy plante yi nga xam suñuy jamonoy maam la, jëm ci ceeb, aldanke, gowe, jaka, kat côté, timi timi, nañ koy utiliser.
Hygiène de vie.
Jigéen da nga war a neex naturel sans cristaux. Jigéen da nga war a saf, santi sa bopp, sa borom kër xam ni tu es une femme. Te loolu yëpp plante yi ñoo la ko mën a may. Est-ce que xam nga ni quatre côté ak jaka ak li nga xamante ni mooy feuille de aldanke, boo koy boole doo am odeur de vaginal?
Est-ce que yooyu mën naa koo gis, ñu gis ko, wala da nga koo xaw a denc?
Waaw, jug bi ba tey noonu mu ngi nii, lii yëpp boo xoolee partie bi yëpp.
Ah, moo nekk noonu.
Waaw, bu la neex nga dugg jaxase carte rek indil ma, dinañ ko jël.
D'accord, après dinañ ko essayer, dinañ ko essayer. Waaw, vas-y.
Ok, li jëm ci côté boobu dafa baax ci jigéen. Des fois da ngay dégg ne bu jigéen accouché dafa war a jël plante yi di ko naan pour mu wàcce meretam, pour mën laa delloowaat nga nekk jànk, mën laa xatalaat ba nga yëg sa bopp. Ba pare loolu boo koy jël day tax doo am odeur de vaginal. Te góoru tey dañoo dëng dëng ba mel ni juróom rond-point yi nekk Kër Massar, mën nañu taxawaalu, ñeme nañu doxaan, te fu nañu sim fa seen caleçon. Kon bu la Yàlla boolee, waaw, seen yëf la, fu ne ngeen sim fa seen caleçon, seen yëf la.
Ah, déedéet waay, déedéet waay,
Léegi bu la Yàlla boolee genre góor ñu mel noonu, da ngay protéger wu avant.
déedéet waay.
Su ko defee plante yooyu moo lay protéger, nga mën a yëg sa bopp, mën a raxas sa bopp ba mu set, doo am kanam guy xasan, doo am infection, doo am odeur de vaginal, en même temps da ngay neex naturel.
D'accord,
Kon plante yi naka xale yi di insister bu baax, am na solo.
da ngay neex naturel.
Waaw, saf dafa neex, dafa baax ci jigéen. Saf, saf, xam nga ku nekk naan damaa jonge, jonge ak saf dafa am différence.
Ça lan mooy seen différence ñoom ñaar? Parce que man
Xam nga jonge mooy nga am arsenal, arsenal yii nga ko am de, mais saf-saf ga ak neex-neex ga newul ci yow.
oh, waaw, loolu feneen la waay, ay waay, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Waaw, loolu leneen la. Xam nga jëkkër nga nekk ak moom mu yuuxu rek ne la au secours ma mère, ne la c'est pas au secours mon père, ne la c'est pas au secours mes voisins, ne la c'est pas.
Waaw, ah,
Waaye bu dee au secours ma famille laisseel, parce que cafka gi ak neex gi moo ko yóbbuloo ci ma famille. Aw maa ngi yow nag.
maanaam lépp ngay dégg waxu guddi yooyu yëpp loolu koy
Ayee, c'est normal góor yuuxu nag. Moo tax ma ne jigéen ju neex dafa am ak jigéen ju jonge ak jigéen ju saf.
ndeysaan. Waaw, insister foofu.
Loolu daal am na solo, lañ ciy insister, nañuy insister xale ci ruq-ruqaan yi, defar bu mu baax di mën a saf di am góor.
Léegi kooku daal, képp ku ci bëgg loolu, ku ci bëgg a neex, saf, jonge, lu mu ci mënti doon, na seet si Ndeye Cuuraay.
Waaw waaw Waaw, boo ko bëggee 3M yaa ngi ci man, parce que man mokkal maîtrise la ma xale yi bàkkee.
Mooy ñetti am yi.
Ñetti yëpp M yi mu ngi ci man. Kon ku bëgg a dégg ñetti M yi tam na nga ñëwaat ci man rek mu puusaat la ko, nga garder sa sëy.
Yaa baax définition.
Aw maag yow nëbboo, mu ngi noonu.
Ñu kontaanee la bu baax a baax a baax. Xam naa ne vraiment man sax da nga ko dugal ci émission bi nag, parce que man moom dafa maa bëgg yu baax. Waaw, kon moom bu ñu ñëwee ci lu baax moom, dëgg Yàlla vraiment, te lii kenn bañ koo jàppee ne jàngale la aussi. Sunu maam yi jàngale woon nañ ko, mooy ci njaq yi nga doon wax, doon nañ ko def. Mais nag àdduna day dox, buy dox da ngay kon ne moom ak moom dox.
Ànd ak moom.
Moo tax it ngay di voyager fu nekk di leen wutal yi nga xam ne mooy yu moderne yi, booy yu ci mel ne massage yi, ah, yu ci mel ne manot yi ak yooyu yëpp yu baax la.
Billaay.
Yàlla na Yàlla defal jàmm bu baax ci seetaan bi ngeen ko ak topp bi ngeen koy topp, topp leen. Waaw, bu ko defee muy leen ci yu baax yi. Ñu ngi fii ci Kër Massar, terminus 54. Numéro mooy 77 830 69 49 wala nga def 76 192 25 24. Ñu ngi fii ci Kër Massar. Boo ko woowee rek, lépp loo bëgg ak yu mu waxut daal dina koy jox. Ndeye Cuuraay, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak télévision émission Fashion.
Di leen jaajëfal lu baax, di kontaan bu baax ci déplacement bi, ndax ñu baax ngeen, ndax boo leen xoolee ba ngeen ma njëkkee woo daa fekkoon ma nekk ci ay émission ba ma nee la leen di ndeysaan tegoo ci baat. Tey li may jàpp-jàpp damaa bàyyi lépp ñëw wuy si la.
Ndax ki la yëg dong moo tax nga mën a déplacé wu ñu defa mag émission. Ndax jaaykat yi bari nañ, joxkat yi astuce yi bari nañ, mais mën ngeen choisir. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm te may leen jàmm. Seen télé bi Yàlla na ko suñu borom yokk ci barke Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bañ ko seetaan partout ci àddina. Yàlla defal leen jàmm ak salaam, protéger leen ci lépp, musal leen seen noonu. Ku leen dara xañ jàmm sax, Yàlla bu mu am jàmm. Su yeewoo Yàlla na taab taabu gémmiñ ci barke Seydina Muhammad. Waaw, mu taab taabu gémmiñ. Maa ngi nuyu képp ku may suivre, di sant sama yaay, sama papa ak sama client yëpp, aw ma seen fay, ak ñi toog fii, ah aada borom kees, sama doomu nday Ahmed Cak Cak, ak sama client bi xam suba tey mu ngi woote, kenn moom ak ka ca ginnaaw, aw ma seen fay. Maa ngi ziar yi ñëpp, di ziar na sama naataango bi, bokk nañ tournage, kenn du moom, monsieur le caméraman. War ngaa weesu level bi nga nekk nag.
Mooy Isma.
Mooy Isma, waaye kenn du yow, yaa gën ñëpp.
Moom moo yor kër gi yëpp.
Yaa gën ñëpp, wax dëgg Yàlla. Kontaan nañ ci yéen, Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Merci beaucoup, jërëjëf. Fashion Plus la woon ak Ndeye Cuuraay, ñu ñëwoon fekk fii ci Kër Massar te bu ñu 54 ñëw leen ci moom. Gis ngeen bagage yi wax yëpp, am na yeneen yu des, incha Allah rabbi. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.